الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ويبلغ سعد
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ابتدأ بحمده بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ذي الرأي السديد وفعل الحميد، صلى الله عليه وعلى آله بكرة وأصيلا. Gannaaw bu ñu santee Yàlla mi nga xam ne moo njëkk sant boppam lu njëkk mbindeef di ko sant ci kaw suuf, te moom Yàlla moo waxoon: "Alhamdulillahi lazi fatiri samawati wal ard." Moo tax qabla an yaxmaduhu xaamid, lu njëkk kenn ci mbindeef yi di ko sant, Yàlla moo njëkk sant boppam. Di julli ci yenantaam bi nga xam ne mooy boppu njub. Lépp lu waay def ci lu baax, ci moom nga ko royee ak saxaabaam yu baax ya. Di nuyu suñu imaam, imaam Lamine Diop, di nuyu suñu sëriñ, suñu imaam, imaam Mansour Mbodj, ak mboolem ay imma yoo xam ne ñoo ngi ci dëkk bi. Ñëwaat nañu ci TV Waalo di waxtaan ci suñu émission bu ñuy wax Albirru wa Taqwa. Tey nag dañu ñëw ci waxtaan ci wàllu ñàkk a nekk benn, lu muy jur ci réew ak lu muy jur ci dëkk. Nga xam ne mag ñi wax nañu ci lépp, ñu tànqee ko nag ci xutba Maam Seydi Hadji Malick bi nga xam ne jamono ju ñëw day maaseek moom. Dafa mel ne jamono bii bu doon dund tey, dañuy wax ne moom dafa mel li xewoon ci ñu jamono bii moo tax mu bind xutbaam bii. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci benn aaya mun a: "Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu." Mu ne: "Waxtasimu", na ngeen ngoy, bi xablillahi, ci buumu Yàlla bi, te mooy baatu laa ilaha illallah sayidina Muhammad rasulullah. Am ñeneen ñu ne: "Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu", mooy ñu ngoy ci shariatul islamiya. Am ñu ne: "Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu", mooy ñu ngoy ci sunna sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu ci mën a doon, boo ci ngoyee rek, yaa ngi ngoy ci buumu Yàlla boo xam ne du fecceeku. Mu ne nag jamian, mboolem jullit yépp, sa ngeen ngoyee ci buum boobu, buum boobu dana leen baag comme na ngay baagee ndox ci biir teen ba mu jote la laag sa boroom. Mu ne nag buum boobu nag fexe leen bu wala tafarraqu, bu kenn bàyyi buum bi di teqale ko ak moroomam. La nga ciy déggee moo di àdduna, ñi ko réussir seen àdduna yépp dañu jàppoo woon nekk benn. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li taxoon mu réussir ci mission, dafa jàppoo woon ak saxaaba yi, nangu wàcc ànd ak ñoom, donte la moom mooy koo xam ne moo ëpp xam-xam ñépp. Ndax Maam Seydi Xaaji Malik waxoon na: "Salli ala lawxika al mahfuuzi ashrafi min kullil xalaa'iqi, yaa raxmaanu, yaa raxmaanu yàllaahu." Salli ala lawxika al mahfuuz, Lawxikal mahfuz Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Te xam-xam yépp ma ngay bàyyeekoo ca lawxul mahfuz. Kon moom moo ëpp xam-xam ñépp. Waaye terewul lépp lu daawoon di ñëw ci moom, saxaaba yi dañ koy laaj: lii nga wax, ndax alquran la, Yàlla moo ko wàccee ci yow? Bu nee waaw, ñoom amuñu ci xalaat. Waaye bu nee lii sama xalaat la, ñu ne ko déet, bàyyil ñu nit ñu xalaat, ñu seet xalaat bi gën a rafet, ñu jël boobu. Te yàgg naa xalaat moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar indi xalaatam, xalaatu Seydina Omar gën a jub xalaatam, alquran ñëw ànd ak Omar. Kon loolu lu muy tekki ne amul benn nit bu rëyee mën a demee sa xel. Kon réew ña koy suuxat dañuy boole seen doole ak seen xam-xam mën a dem. Waaye kenn du wax man rek maa mën, maay jiitu, maa xam, ñëpp ay jëfandikoo sama xalaat. Ñi ko mës a def yëpp seen àdduna dañoo échec. Nun nag Sénégal loolu mi ngi nuy bëgg dal. Boo demee ci wàllu diini ji, loolu mu ngi nu fay dal, ndax ku nekk nawlootoo sa morom ci li mu xam. Soo demee ci wàllu nguur gi, loolu mi ngi nuy bëgg dal. Ku nekk nawlootoo sa morom ci branche bi ko Yàlla defal. Mu ne nag wala fi xayri zalika, mooy boobu nag attaa ci leneen lu dul diine sax, sa ngeen bëggee réussir ci loolu, da ngeen a ànd nekk benn. Waaw. Wala fi xayri zalika, lu mel na nguur, lu mel na ay nit ñu ànd di bay, el foog seen ñu doo boole seen doole ak seen xel ak seen xalaat suñu bëggee dem. Ñi nekk ci diini ji, jàkka lu muy rëy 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 rëy, el foog dina am benn njiit, waaye terewu tekkiwul na kooku jiite nit ñi moo gën ñëpp. Lu tax ñu toftal ca imaam? Bu ñu doyloo woon xalaatam, du am imaam, du am naayib, du am ku topp ci naayib, ba ci ñetti naayib ba 10 day am. Buñ ko doyloo woon moom kese, kon du am ku koy noddal, du am ku koy liqaamal. Loolu day tekki ne lépp ci àdduna dañ koy bokk. Ñàkk bokk googu nag, ci réew mu mu dugg, échec day am. Ñi nekk ci nguur gi te jàpp na ne ñoom am nañu xam-xamu nguur, jàng nañ ko ci wàllu diine, jàng nañ ko ci wàllu àdduna ba xam na ñuy doxalee réew, nañu boole seen doole. Waaye su fekkee bëgg nañ ñun Sénégal ñu dem fu kawe suñu njort. Ñi nekk ci wàllu diine ji, moo xam murit la, moo xam tiijaan la, moo xam xaadir la, moo xam laayeen la, nañu boole seen doole ak seen xalaat suñu bëggee àgg fi ñu jëm ci wàllu diine ji. Ba ci góor jigéen bii ñuy wax ak ay lesbiennes, suñu jàppoowul nun nitu tarixa yi ak ñi ibaadu rahmaan yi, nun ñi nga xam ne nun la diine ji concerné, loolu duñ ko mën a réussir mukk. Moo tax mu ne wala fi xayri zalik, ala taal leneen lu dul diine sax, sa ngeen bëggee mu dox, jàppoo nekk benn mooy tax loolu dem. Mu ne taxaqiqu nag, na ngeen dëggal seen ànd bi diine ci diine. Mooy tiijaan bi bu mu xeeb murit bi, murit bi bu mu xeeb tiijaan bi, xaadir bi bu mu xeeb laayeen bi. Mu ne yaa ayyuhan naas, iyaakum wa taxaaluf, waxtasimu bi xablillahi wa taaluf. Mu ne yaa ayyuhan naas, ay yéen doomu aadama yi, iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo, wa taxaaluf, ngeen di wuute. Ku nekk dem wut dëgg. War na ci jullit bu nekk mu jeex ba xam fu dëgg nekk. Waaye bu ñu demee ba xam ne jëmmu dëggaa ngi nii nag, wuute dafa war a dàqu nag. Waaye jëmmu dëggaa ngi nii, du man maa daj dëgg bi, keneen moo ko daj rek, nga noonu kooku ba wuuteeg moom ngir moom daj na dëgg te yow dajoo ko. Loolu jullit bu koy def, fa nga jëm doo fa yegg. Ci wàllu àdduna tamit, ku koy def, fa nga bëgg a yegg doo fa yegg. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naas, yéen doomu aadama yi, iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo man Seydi Hadji Malick, wa taxaaluf, ngeen bàyyi wuute. Waxtasimu, na ngeen ngoy nag, bi xablillahi, ci buumu Yàlla ji nga xam ne moom la Yàlla waxoon, wala tafarraqu. Wa taalufu, ngeen jàppoo nekk benn. Taalufu mooy ngeen tàppoo nekk benn.
Boole seen xalaat ak seen doole ak seen xel. Mu ne wataxaalufu nag wuute maa mooy li bon a bon loo xam ne hëlëka alagoon na min qablikum ñi leen fi jiitu woon. Wataxaaluf wuute maa mooy li bon a bon loo xam ne hëlëka alagoon na min qablikum ñu leen fi jiitu woon. Kon góorgóorlu leen ngeen ànd nekk benn. Mu ne illa bihi, lu dul wuute googu ñu wuute woon moo waral ñu échec ñoom ñëpp. Waaw, laysati nasaara ala shay'in wa qaalatil yahudu laysatil yahudu ala shay'in. Nasaraan yi taxaw fee na yahudi nekkuñu ci dara, yahudi taxaw fee na nasaraan yi nekkuñu ci dara, ba ñoom ñëpp ñu jaar fa échec. Loolu bu mu nu dal nag nun jullit yi. Te Yàlla wax na ci benn xadis boo xam ne xadis bu siiw la, ñëpp di ko wax, waaye dund ko jafe na. Laa tadxulul jannata, doo leen mën a dugg mukk àjjana gi leen Yàlla dig, xatta tu'minu, lu dul da ngeen gëm, xarfu nasbin wa gaaya la. Xatta tu'minu, lu dul da ngeen gëm dëgg dëgg gëm. Te gëm Yàlla ku mu nekk ci yow, da nga nangul ku nekk li ko Yàlla defal. Bu gëm Yàlla nekkee ci yow, ku nekk ci doomu aadama yi li ko Yàlla defal da nga koy nangul. Waaye bari na koo xam ne mi ngi julli di woor, fekk bi mu weddee Yàlla yàgg na, te weddi googu mi ngi ko jëlee ci ñàkk a nangul moroomu jullitam li ko Yàlla defal. Hal taxsuduuna naasa ala ma ataakum allahu min fadlihi, Alquran wax na loolu. Ndax da ngeen ni añaane ñoo xam ne Yàlla moo somp ca ay teraangam jox leen. Moo tax mu ne laa tadxulu, doo leen mën a dugg mukk aljannata àjjana, xatta tu'minu, lu dul da ngeen am dëgg dëggu ngëm. Waaw, nga gëm Yàlla nag, ci biir gëm Yàlla bi nga nangul sa moroom li ko Yàlla defal. Xamoo ne tey buñ doon julli, kenn rek mooy jiite. Kooku su ko Yàlla nangulee, day nangul ñépp, ndax ànd gi ñu nangu ànd moo tax. Waaye bu ku si nekk beroon julleem, dana am ñu Yàlla nangul, am ñu Yàlla dàq seen julli. Waaye ànd gu ñu ànd ñëw ci jàkka ji, nangu wóolu suñu benn bokk jullit mu jiitunu, moo tax Yàlla dootul xool ku baax ak ku bon, ñëpp lay nangul. Loolu mooy njariñu ànd. Moo tax mu ne laa tadxulu, doo leen mën a dugg mukk àjjana, xataa tu'minu, lu da ngeen gëm dëgg-dëggu gëm. Ku nekk li Yàlla defal moroomam mu nangul ko ko. Walan tuuminu, doo leen mën a am ngëm mukk, xataa taxaabu, lu dul da ngeen bëggante. Ji nga bëggante fu mu amul, ànd du fa amee. Ndax dem na ba yowmal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba di wax ci xadis, nee na bu demee ba yowmal xiyaam, Yàlla bu dekkalee doomu aadama ba ñoom ñëpp ñu taxaw, Yàlla dafay am benn aati bu àddu ci kaw na: ayna mutaxaabuuna fillah, ana ñoo xam ne ñoo bëggante woon te sama jëmma tax man Yàlla. Ñoom ñëpp ñu daje, Yàlla ne leen dugg leen àjjana bi xayri xisaabin wala iqaabin. Moo tax bëggante dara dara ëpp ko doole ci diine. Bëgg sa moroomu jullit dara ëpp ko doole. Mu ne wa subulul aafiyati, yoonu jàmma jooju ñuy woote te mooy bëggante ak ànd, al yawma tey muy alu xuduur yu laa tusluku, soobu wunu ci yoon boobu illa bil maqaal, lu du ci ay wax rek. Damay tasanteeg sama mbokk jullit, ma nuyu ko akolaat ko, waaye bu Yàlla ubbi woon sama xol ba wan li ma ko dencal ci xolam, li ma ko dencal sama biir xol, suñ ma tëraloon, suñ ko tëraloon jox ma jaasi ma rendi ko. Te fekk na su ma ko gisee ci biir mbooloo, dinaa daw nuyu ko akolaat ko. Te fekk na man akolaat naa ko ci sama jëmm, waaye sama xol akolaatu ko. Te léegi loolu dafa bare ci nit ñi, ngistal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ma ragal ci sama xeet ëllëg mooy bokkaale bu ndaw. Ñu ne ko: yaa Rasulallah, lan mooy bokkaale bu ndaw? Mu ne mooy ngistal. Te doomu aadama yi léegi ñay ngistal dañoo bare. Moo tax mu ne wa subulul aafiyati, yoonu jàmm jooju nga xam ne ñoo ngi koy woote sunu réew mii ñu yox Sénégal, al yawma tey mu nekk al xudur yu laa tusluku, soobu wunu ci yoon boobu illa bil maqaal, lu dul ay wax rek lañ koy defee. Bëgg nañu jàmm, Jàmm la ñuy woote, te ña koy wax seen làmmiñ ji jëfewuñ ko. Ku si nekk soo duggee tey ci TikTok bi wala nga dugg ci internet wala nga dem ci YouTube, da ngay dem ba da ngay yaakaar ne sax xanaa du Sénégal gii la fi mag ñi bàyyi woon, ndax ay jikko yu ñaaw ak waxante lu ñaaw. Moo tax mu ne maam Seydi Hadji Malick ne wa subulul afiyati, woote yoonu jàmm jooju, al yawma tey, laa tasluku, nit ñi soobuun ci yoon boobu, illa bil maqaal, dul wax kese bu àndul ak jëf. Te Alquran waxoon ne lima taquluuna maa laa tafaluun. Lan moo tax yéen jullit yi ngeen wax loo xam ne doo leen ko def? Kabura maqtan indallahi an taqulu maa laa tafaluun. Bàkkaar gënul màgg ca Yàlla nit koo xam ne li ngay wax ci sa làmmiñ, sa xol bi taataanu ko. Mu ne wala yazaalu, moo tax wala yazaalu du dañ mukk, yukazibuna di ñu weddiloo, lisaanul xaal, suñu conscience. Yow miy wax, sa lisaanul xaal dafa lay wax ne li ngay wax li de du dëgg. Yaa ngi koy wax ci sa làmmiñ, waaye sa xol taataanul loolu. Moo tax mu ne wala yazaalu du mës a dañ, wala yazaalu du dañ mukk, yukazibuna di ñu weddiloo, yukazibuna di ñu fenloo. Lan moo ñuy fenloo? Mu ne lisaanul xaal, suñu làmmiñ, suñu xel. Waaw, xamoo ne nit ki fen moo la gën a xam ne moom day fen. Nit ku añaan moo la gën a xam ne moom day añaan, da koy maskaw rek. Nit ku soxor moo la gën a xam ne moom dafa soxor, da koy maskaw rek. Moo tax laa yazaalu yukazibuna lisaanul xaal. Mu ne maa lanaa, ana lan moo ne ñeel, illaa uyunun, ndere ay bët yoo xam ne naaziratun, mi ngi xool, waaye laa tubsir, settantalul li muy xool. Te yante Yàlla Iisaa waxoon na, nee na bépp doomu aadama boo xam ne Yàlla may na la ñaari bët ngay xoole, te ci biir xool bi settantaloo ci ba xam lan la la Yàlla defal ci leerug bët ba nga mën a xoolee ba mën a xàmmee, delloo woo ci Yàlla njukkal, mu ne sa xool boobu du xool, yow nekkoon gumba moo gën a yey ci yow. Waaw, nekkoon gumba moo gën a yey ci yow. Man lam yaizu dahra kaana al amma ala min al huda, moom la borom Ibnu Durayd wax. Man lam yaizu dahra, koo xam ne lu muy dund ci jamono di ci teg bëtam waaru ko, kaana al amma ala min al huda, kooku nekkoon gumba sax moo gën a yey ci moom mu nekk njàccaar. Moo tax mu ne wamaa lanaa, ana lan mooy nu ñeel, illal uyunan, lu dul ay bët yoo xam ne naaziratun, mi ngi xool, waaye laa tubsir, bët yi settantalul li muy xool. Ndax jëmmi doomu aadama soo ko bañee bañoo ko, ndax Yàlla mi bind jëmm ji nga bañ. Moo tax bañ benn bàkkaar gënul kawe bañ sa moromu jullit. Bañ sa moromu jullit te defu la dara, amul bàkkaar bi ka fara kaw. Xataa njaaloo, bàkkaar boobu moo ko gën a kawe. Xataa jëw, lu muy garaaw garaaw, bàkkaar boobu moo ko gën a kawe. Waaw. Mu ne nag ñu am nag xulubul xaasiya, xol yoo xam ne dafa wow koŋ, laatu fakkar. Xol bu wawee boroom dootul xalaat. Law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Lu tax mu ne wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Mu ne alquran bii ma leen sol seen dënn yi ak leeru alquran ni mu toll. Yàlla nee na su ma ko wàccee woon ci montagne yi, montagne yi daañu tiit ba seey doon bol, bol boobu jigéen mën ko mooñal borom këram mu def ko cere lekk ndax tiit. Mu ne su ma leen di misaal ci montagne nag ak rëyaayam, nga xam ne su ma wàccee woon benn alif, leeru alif ca montagne boobu mu seey, ndax xam gi muy xam kàddu Yàlla moom montagne boobu. Mu ne wa tilkal amsaalu, bile misaal ma leen jox, nadribuhaa linnaasi, dam koy jox misaal doomu aadama yi, laallahum yatafakkaruun, ndaxte lee ñu xalaat ca loolu. Maam Seydi Hadji Malick nee nag wa quluubun, doomu aadama yi léegi am nañu xol boo xam ne xaasiyatun, kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun.
Xol yu wow koŋ loo xam ne laa tafakkar, duñu xalaat. Fama ashadda, ana lan moo gën a tar samama azaanu, nopp yoo xam ne dañu tëx ba duñu dégg. Waaw, lan moo gën a rëy, lan moo gën a foor nopp yoo xam ne mi ngi rëy na nopp mbaam, te soo ko doon wax Yàlla nee na, Yonent bi nee na ba suba, du tax mu waaru. Moo tax mu ne fama ashadda, ana lan moo gën tar samamal azana, tëxuk nopp. Mu ne li anna rahina qad xalaqat inda seytaan. Mu ne li anna rahina, naka la ñu waroon tayle Yàlla, far nu ko tayle, qad xalaqat, wel na, inda seytaan, jëm ci seytaan yi. Xam nga lan mooy li anna rahina qad xalaqat inda seytaan? Mooy koo xam ne dafa soxla saaku ceeb, dem ci bitig ba, waaye amul njëgu saaku ceeb. Mu dénkaane fa portable am boo xam ne 200 000 lay jar. Ne ko téyel portable bi fii ak suba nga jox ma saaku ceeb bi. Su ma ñëwulee nag nga jaay, jël sa xaalis. Moom mu ñëw sa ëllëg sa, avant muy ñëw, waaja jaay na portable ba, ba dindi njëgu saaku ceebam ba pare, delloowu ko weccitam. Nun tey noonu la seytaane def ak nun. Daf nu nax ba jël sunu bakkan di ko fooyee. Waaye jamono bu seytaane di fooyee sunu bakkan, dafa am lu ñu soxla woon ci moom. Mooy àdduna lu ñu soxla woon ci moom. Dem tay la fa sunu bakkan, jotuñu am aju àdduna yoo, ñu dellu si waat, seytaane ne na bakkan ba ngeen ma joxoon nag pareegum ci pour jël law lenk. Fa ngay nekk nag, seytaan di la fooyee ba nga jénn àdduna, doo jot a liggéeyal dara Yàlla, doo jubóog say mbokk, doo jubóog sa borom, doo jubóog sa borom, doo jubóog sa ay moroom. Loolu moom la Seydi Hadji Malick di léebu naan li anna raxyina qad xalaqat inda seytaan. Moo tax yaa ayyuha allazina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadidan. Lii moo jafe tey Sénégalais yi. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi xam ne yéen a dugg ci daairatul iman, ittaqu, na ngeen fas jom. Ittaqu, na ngeen fas jom ba mën a jaamu Allahu Yàlla. Ndax li leen Yàlla defal, mënu leen ko fayee leneen lu dul ngeen jaamu ko te sax ci jaamu ko. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi dugg ci daairatul iman, ittaqu, na ngeen fas jom ba ngeen jaamu Allah Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen dugg ci daairatul iman, ittaqu, na ngeen taqoo ragal Yàlla fa ngeen mën a jëm. Ndax baatu taqwa mooy li nga taqoo foo mën a jëm. Boo nekkee ci douche bi, bàyyil xel na Yàllaa nga fa. Boo nekkee ci sa néeg, tëj néeg bi ci sa kaw, bàyyil xel na Yàllaa nga fa. Boo nekkee ci biir mbooloo, bàyyil xel na Yàllaa nga fa. Boo wéetee ci ak sa bopp, bàyyil xel na Yàllaa nga fa. Loolu mooy taqwallah. Wa quulu nag, ngeen di wax fa ngeen mën a doon. Sa làmmiñ bi boo demee ba di ko jénnee di wax, wa quulu, waaye na ngeen wax waay, xawlan, wax, sadiidan, bu jub. Wax giy defar ne leen tax a jóg, waaye wax giy yàq bu mu la tax a jóg. Te Sénégal tey wax gi yàq yomb nañu lool, waaye wax gi rafet, gi rafetal ak gi defar jafe na ci nun. Waaw, nit nag dana wax. Yonent bi salaa salaam ne waxoon na, nee na bare na ki dem àjjana, joxañ làmmiñ bi ne làmmiñ moo ko fa yóbbu. Dellusiwaat na bare na ku dem àjjana, joxañ làmmiñ bi ne làmmiñ moo ko yóbbu àjjana. Lan nañu lan, ban làmmiñ mooy nit yóbbu nit àjjana? Mooy làmmiñ boo xam ne day defar mbokk. Fu mu fekk lu yàqu mu wax ba mu defaru. Foo ko fekk làmmiñ boobu du teqalu ko ak zikkar turu Yàlla. Foo ko fekk làmmiñ boobu du bu day tooy rek ci zikkar turu boromam. Boobu làmmiñ bu ko bàyyiwul ba sukuraat fekk fa, àjjana la ko Yàlla di récompensé. Waaye làmmiñ boo xam ne balay tooy rek lu ñaaw lay wax. Làmmiñ boo xam ne balay tooy day jëw. Làmmiñ boo xam ne balay tooy day rambaaj. Làmmiñ boobu du bàyyi borom bu dugal ko ci pax bu ñuy wax jahannama. La moo lay wan ne wax dafa doy waar. Dof bi dafa nekk ci biir kër gi. Waa kër gi am ngénte gu ñu jëm. Ñëpp a sangu, sol seen ay yére. Mu ne: "Ay waay, da ngeen ma fiy bàyyi?"
Fa ngeen jëm? Ñu ne ko ñun de ngénte lañ jëm. Mu ne yóbbaale leen ma. Ñu ne ko il faut nga summi sa yére yi, sango ba set, ñu solal la ay yére. Mu ne waaw, aywa. Ñu sang ko bu mu set, solal ko ay yére, mu kontaan. Mu kontaan ba ne sa ngeen ma yóbbee damaa rey liir bi rek, ba ngeen ma yóbboo rek ma rey liir bi. Ah, waa kër gi ne ko kon yow mënutoo dem, te gam yow bu ñu demee ba foofu da ngay rey ku ñu doon ngénte, yow doo dem, toogal. Mu ne ba ngeen ma bàyyee ci kër gi, ma taal kër gi. Buñ la yóbboo ngénte ga nga rey liir ba, buñ la bàyyee ci kër gi nga taal kër gi. Nit ñi mëntuñu dem ngénte ga, mëntuñu dem bàyyi kaa kër gi, xamuñu ban xalaat la ñuy def. Mu toog ba yegg saa ne yéen a dof, doo la may yeew ci garab gii rek ba ngeen dem ba ñëw. Ñu jàpp ko, wut buum, yeew ko bu mu dëgër, yeew ko ca garab ga, bàyyi ko foofu. Benn moroom dofam romb ko fa, commencé ko ree, naka sa waay, yow loo def bu ñu yeew li nii? Mu ne ko sama làmmiñ rek moo ma dugal, làmmiñ dong moo ma dugal ba ñu yeew ma fii. Bare na ay doomu aadama nag yoo xam ne dañuy wax ba seen làmmiñ yeew leen ci àdduna, sànni leen ci pax moomu ñuy wax jahannama. Te élection yii ñu jënn, dina am ñoo xam ne wax nañu ci seen làmmiñ ba yeew nañu seen bopp, te yeew boobu ñu yeew seen bopp, làmmiñ boobu du leen bàyyi ba dugal leen ci pax moomu ñuy wax jahannama. Ndax wax nañu ci seen moroomu jullit lu ñaaw, ŋàññ nuñ ci ñenn ñi, xas ci ñenn ñi, wax ci lu jaaduwul. Te réew ña koy defar mooy ñey wax lu baax ak di jénnee xam-xam bay defar réew ma, waaye du waxante lu ñaaw ak xastante. Loolu avancé wu loolu kenn. Nit ñi nag nañu bàyyi seen xel, kullu nafsin zaiqatil mawt. Amul benn bakkan boo xam ne dina dund ci kaw suuf, noyyi ci oxygène bii, lu bis dana ñëw mu ñam gan googu ñuy wax dee. Waaw. Wa innama tuwaffuuna, mu ne wa innama, xamal, tuwaffuuna, dañ leen matal, tuwaffuuna, dana feesal, ujurukum, seen ay pay, yawmal qiyaamati, bisu pénc ma. Waaye fa man zuxzixe, koo xam ne soral nañ ko, ani naara, ca safara boobu Yàlla taal, wa udxilal jannata, ñu dugal ko kër googu ñuy wax àjjana, faqat, sa dëgg-dëgg, faqat, sa dëgg-dëgg, faaza, texe na. Te loolu rek mooy réussir ci àdduna. Réussir du ay milliards, ndax fi nga koy bàyyi. Réussir du tabax ay château bàyyi fi. Réussir du tabax gratte-ciel. Réussir mooy nga jubóog sa boroom, jubóog sa ay moroom, ba boo jénnee àdduna ñu mën la waxal lu rafet ci sa gannaaw. Innamal mar'u xadiisan ba'dahu, fa kun xadiisan xasana liman waa. Loolu la boroom Ibnu Durayd wax. Mu ne innamal mar'u, xamal na as cam bu nekk, xadiisan ba'dahu, daañ ko waxtaanee ci gannaaw bu mu jénnee àdduna. Kon fa kun, nekkal, xadiisan, di ku ñuy waxtaanee, xadiisan xasana, mu nekk loo xam ne bu ñu koy waxtaan ci yow mu nekk lu rafet. Mais am na ñoo xam ne tey nekkoon fi di ñaawal, ba tey fu ñu tuddee lu ñaaw tudd seen tur. Waaye am na ñu fi nekkoon di rafetal, ba tey fu ñu tuddee lu rafet wax seen tur. Iblis foo ko tuddee rek, nit ñi lu ñu ci teg laana Allahu alayhi. Waaye boo nee Seydina Muhammad, lu ñu ci teg sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñaar bokkuñu yoon. Kii dafa ñëwoon pour defar, kii ñëw pour yàq. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nag, man tashabbaha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na, man tashabbaha bil qawmi fa minhum. Képp koo xam ne nag yaa ngi jéem niru nirulu benn kuréel goo xam ne teguwuñ ci siraatul mustaqim, kuréel googu ngay niru nirulu, ci ñooñu lañ lay àtte. Loolu nag làmb na wax gu bare. Moo tax maam Seydi Xaaji Maalik wax ne innama tuwaffuuna, daañu feesal, ujurukum, seen ay pay ci li ngeen def ci lu baax, yawmal qiyaamati nag lay am, bis penc ma. Waaye fa man zuxzixa, koo xam ne sorel nuñ ko, ani naara, ci safara boobu Yàlla taal, dikk ñi nga xam ne ñoo jàdd yoon, Wa udxilal jannata, ñu dugal ko àjjana. Fa xat sa dëgg-dëgg, xatu taxqiq la ma almaadi, fa xat sa dëgg-dëgg faaza, kooku texe na. Ndax wamal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Ndax àdduna gii ay bagaasu kese la, waaye bagaasu neen la. Lenn rek nga mën a yóbbaale ci sa biir bàmmeel, moo di jëf gu baax, moom ngay njaganaayoo. Ndax ba ngay ñëw fii dara topp la, amul kenn ki am maqaama juddu indaale fi tubéy joo sol wala caleçon boo dawal. Ku nekk ni la sa ndey juree woon, noonu nga fi ñëwee. Booy delluwaat sa borom nag, benn perkal dong moo lay topp, te perkal boobu lu ñu ci jublu mooy boo demee ba ci sa biir bàmmeel, bu ñu la dekkalee, perkal boobu mooy sa fooy bi ngay bindee. Sa baaraam yii mooy doon sa xalima bi ngay bindee sa ay jëf lañ lay laaj. Looloo waral mu nekk lu weex. Bàyyil sa xel ne perkaal bu weex boobu ñu lay sàngee, ni mu weexee tàll, fexeel yow sa jëf weexee ko noonu, ba boo demee ëllëg yowmal xiyaam sa dara du tache. Waaw, fexe ba sa dara du tache. Loolu dafa am solo ci dundu nit, ndax doomu aadama dundam yàggul, surtout sunu jamono, ndax nga xam ne jimboo nuñ, kimmasi nuñun ba léegi wér amatul. Koo si gis muy dox, am na feebar bu muy doxaale. Ba léegi dund 100 at sax jaadootul sax ñeneen di ko def. Te mag ña dañ daan dund ay 135 ans, 135 ans. Waaw, man gis naa góor goo xam ne dund na 135 ans. Waaw, waaye tey suñu jamono loolu amatul. Ki fi gën a gudd fan, soo dundee 90 ans, ñu ne dund na ba dund sàppik. Kon tegam yow dund gi dafa gaaw jeex, yow profitoo ci, profitoo ci nga góor-góorlu ci lu baax, góor-góorlu ci li nga war a dundee na lew. Ndax maam Seydi Hadji Malick wax na ñu ne ba muy defal tarbiya ay taalibeem, benn repas la defoon këram, te guddi lañ koy reeree, reer lay doon. Repas boobu benn benn yoon la koy def ci bis bi, te reer lay doon. Te reer wi xam nga lan lay doon? Cere. Xam nga ne ñooñu de amuñu jotu di jénn di fanaani kër jàmbur wala di fanaani kër jabaru jàmbur, ndax tarbiya bu ñu leen defal ni mu mettee. Am benn waay boo xam ne bakkanam daf ko not, muy jàmbat ba maam Seydi Hadji Malick dégg kër goo xam ne benn repas rek te cere rek. Maam Seydi Hadji Malick tegal ko ci ne aka lew, aka lew boobu nag léegi moo intéressé tul nit ñi suñu jamono. Politique baa ngi nii jàll na, ku nekk noo mën a fexee ba lekkee ci rek, fexe nga ba lekkee ci. Dinaa la voteel in ala nit ñi maqaadiru lazi akidu lam al fi rabi saa. Boo ma joxee 25 000, dinaa la sànnil sama carte. Mu jox la 25 000, nga ne ko waaye xam nga ne yow duma la voteel. Waay, wax ko dëgg, soo ko waxee dëgg rek jàmm am. Su ko defee moom bu yëkkatee may la ci teeyu bakkanam, soo ko lekkee mu lew la. Waaye nag war ba nga ci dugal moo waral ëllëg yowmal xiyaam loolu nga lekk, wa sa yaslawna saira, daañ ko reesal sa safara sair. Kooku doomu aadama yi nañ ci bàyyi xel, bu ñu yaakaar ne politique bii ñuy politique fii ci àdduna fii rek la yem. Lépp loo ci def, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana la dekkalaat, dawal film bi nga xam ne lii yëpp yaa ko defoon. Tegam tubaab rek moo mën a xereñ, lépp loo wax ñu dugal ko ci internet, fii ak 100 ans mën nañ ko jénneewaat, jénneewaat sa jëmm nga taxaw mel na yow yaa ngi dund. Tegam tubaab rek moo xereñooy noonu. Kon Yàlla mi ñu bind bind tubaab, xalaatam ak xereñam paase na foofu. Kon nañ ci bàyyi xel, lépp luñ ci waxet mu rafet, nañu xam ndimbalu Yàlla la. Lu ci ñaaw da ngeen xam ne jubluwuñ ko ci woon. Luñ ci jublu rek mooy nun Sénégal yépp ñun noonu la, noonu la te tegu ci yoonu siraatul mustaqim, liggéey suñu réew ba tubaab yi dootuñu nu not. Ndax yii yëpp mag ñi ñaanoon ko. Gis nga boo demee ci biir xutba ba, di nga fekk maam Seydi Hadj Malick di ñaan ba di ñaan ne tubaab yi nga xam ne ñoo ne notoon ba buumu njaam bi dagg, yow Yàlla, Yàlla boo leen mayaat kattan bu ñu dellusiwaat suñu réew dina not. Waaye dafa mel ne nun ñoo ngi bëgg a bàyyi suñu loxo ba nun.
الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو.
الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلع